Bi li fi xew ba tey rek. Waaw, gis ngeen fii nga xamante ne ñu ngi fi place Daouda, tissu yu ràññi yaa ngi nii, ah xeetu baax yu baax yaa ngi nii di waajal korte gi. Waaw, fi toon nii.
Waaw Ngoné, yow émission bi daal tey jii ñun waa Kër Serigne Fall fas yéene nañoo ànd ak émission li fi xew. Tey jii nga ñëw def jéego yi rafet na, tey ñun nga jël def ñu ñuy sa sponsor, loolu rafet na trop, ñu ngi koy rafetlu it di ko naaj su. Waaw, bitig baa ngi nii nag, képp koo xamante ne tey jii nii bëgg ngaa ñëw ci bitig waa Kër Serigne Fall, bitig baa ngi nii, loo fi bëgg incha allah rabbi am na. Am nañu soie, am nañu Getzner, am nañu maylus, lépp am na fi tey, lépp lu fi waay bëgg rek am na si biir bitig bi.
Waaw, dañ lay wax nga fàttali ñu numéro téléphone yi.
Waaw, numéro téléphone yi, man sama numéro laay njëkkee quoi, sama numéro 314 78 50, sama orange bi di 78 321 23 65.
Waaw kay, yéen a ko déggandoo fi toon nii. Raar ba tey lu fi xew rek ba tey bëgguñu leen nëbb dara ci biir marché bi. Fi toon nii ñoo ngi nii palaasu Daouda, fekk suñu xarit, suñu yaay booy, suñu lépp. Waaw, sama yaay ju ñaawul ji tamit. Yaay booy, na nga def?
May fii, ça va.
Tur bi ak sant bi?
Fatou Kiné Seck.
Waaw, Fatou Kiné, da ngaa ñëwoon fii doon jënd xeetu baax baax yi.
Waa dëgg la, dama ñëwoon doon jënd ci Daouda xeetu baax baax yi di ko jaayaat. Vraiment yu baax lay jaay. Bu ñëwee moom dalay accueillir baax yaatu, day mel ne comme da ngeen a bokk daal. Vraiment ay bagage am rafet na, qualité yu baax lay jaay te yomb na aussi, dëgg Yàlla.
Ok, dégg ngeen li mu wax ni fi toon ni place Daouda baa ngi nii yaa ñi ba bëgg a dee. Waaw, Daouda daal moom bàyyiwul dara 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 dara, loo leen bëgg rek ci tis yu baax ak xeetu baax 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 daal, ngeen ñëw ci Daouda mii nga xamante ne moom moo toj dëkk bi. Yaay booy, fi toon ni lan ngay wax ci Daouda fi toon ak tisam yi nii ne?
Ah, Daouda li may wax daal, waa Thiès daal laay wax ñu daw ñëw si Daouda. Vraiment li muy jaay qualité la, yomb na, rafet na, macha Allah. Boo duggee fii moom lu amul fenn nga fiy fekk, yu raar te yomb te rafet. Avec Daouda moom macha Allah, ko sol moom boo génnee ñu laaj la ko te doo ko gis fenn. Laf cat, ay bagage am yëpp rafet te qualité lay jaay te yomb bu bëgg a dee tamit. Ñëw leen ci Daouda daal, moom lu baax rek lay jaay.
Waa, ñëw leen ci Daouda daal, lu baax lay jaay. Yaakaar naa ne dégg ngeen ko nag. Fi toon ni marché baa ngi nii, Daouda daal ngi nii indi xeetu baax baax daal. Fi toon ni Sénégal ñëpp ñëw leen fii daal, Daouda rek moom moo fi jaay xeetu baax baax, du fi kenn ci marché bi nag. Ñëw leen fii.
Ñëw ci kër da ngay fëgg, soo jubee buntu bi ne salaamaaleykum, dëgg la. Soo ko waxee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, du tan xam lu la fëggal buntu bi, këddal buntu bi dugg, danga ci tollu.